Internetu Albourakh TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Nee naa leen nag, wax dëgg, émission bu mag bi daal di tàmbale, muy célébrité sport. Comme ni ngeen ko bëggee rek, noonu laa ciy àndee ak yéen saa su nekk, macha Allah. Tey nag ñu dalal koo xamante ne si ndaanaan la, xale la. Nee naa la wax dëgg fa neex Yàlla, mën na lool nag li muy def ci côté comédie wala humoriste wala leneen ak leneen. Dafa toog nag ni dafa bàyyi li nga xamante ne si moom moo di làmbu. Léegi nag bu ñu duggee ci biir ak moom, dinañ xam ba xam dafa bàyyi làmb wala léegi publicité yi ñooy joxe xaalis bi moom moo tax mu bëgg a arrêté làmb, wala lan moo tax mu bëgg a arrêté làmb. Dinañ ci yaatal bu baax a baax a baax a baax. Tey suñu invité du kenn ku dul Bou Siteu. Dinañ ko jël léegi léegi léegi, yaatal ak moom li nga xamante ne si moom moo di célébrité sport. Tey Bou Siteu lañ dalal. Topp leen ma ñu dugg ci biir ànd ak suñu invité Bou Siteu, célébrité sport. Ayca gaay. Ami internetu Albourakh TV, nuyuwaat nañ leen, di leen jaajëfal bu baax a baax comme niñ koy defee saa su nekk, waaye di ñaanal ñi nga xamante ne si ñoom ñoo di way dawlu yi, Yàlla leen Yàlla yërëm, jéggal leen tamay leen àjjana firdawsi. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, yan leen fa Yàlla gaaw génne. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ak ci kër yi feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bu baax a baax, te Yàlla bàyyi fi suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Comme niñ koy defee saa su nekk, nee naa leen émission bu bees, émission bu wér te wóor bi tàmbaleeti na, muy célébrité sport. Comme niñ koy defee saa su nekk, macha Allah. Tey ma dalal ndaanaan koo xamante ne si nee naa la Sénégal ñoo ko bëgg, Sénégal ñoo ko fonk, Sénégal ñoo ko jox bopp, muy kan? Bou Siteu. Bou Siteu wala bébé Ousmane Sonko laa war a wax. Bour, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la dalal ci célébrité sport.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla nag, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di la nuyu yow Fafa, xam nga nekk ku nit ku baax la, xam nga. Waaw, di nuyu waa Cité Nomara, Tivaouane Peulh, xam nga, di nuyu waa Guédiawaye. Waaw, sama koñ, sama lépp baax daal, Gunaas, xam nga. Waaw, di nuyu àdduna daal, di nuyu waa Corniche, ñaari boulangerie, xam nga. Waaw, di nuyu Guédiawaye bi ñëpp nag, di nuyu diaspora beeg ñëpp. Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman Albourakh TV.
Waaw, gaa yaa ngi noonu, mooy jinne caméraman yi la.
Gis nga gars yi moom ay jàmbaar.
Ay niveau lañ comme Bou Siteu, ay niveau.
Gis nga ay niveau yu doy waar.
Macha Allah.
Baax, di bëggee sama chauffeur ma àndal, xam nga, ku mel ni daax. Waaw, Cheikh Ndoye maa ngi koy bëggee baax, di nuyu waa amoo 6 ñëpp, waa amoo 4, xam nga. Waaw, Géejawaay bi ñëpp daal, amoo 6, xam nga, jàpp Corniche. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, yaa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñun tamit ñu ngi ñoom ñëpp ñu ngi lay fay, ndax wax naa la temps yi bébé Ousmane Sonko moo nekk au niveau, macha Allah. Mais naka nga gisee li nga xamante ne moom moo di célébrité sport tey? Daa mel ni gars yi daj nañ sa yaram de. Bou Siteu nag dafa mel da nga gëj a sport de.
Gëj naa sport.
Non, niveau nag, niveau.
Sama niveau léegi, xam nga.
Ah, niveau sport bi wàcc na quoi, niveau yëpp yéeg na, mais niveau sport bi Lu tax loolu?
Yéeg na. Rek maa ngi doon génn naan moo gis publicité 500 000 naan maa ngi tal ay Xam nga lii moo tax, xam nga.
Ay entraînement. Firndeel nga ko nag tey, firndeel na ko de, wax na dëgg de, kii talatul entraînement yi.
Métti yu doy waar daal mooy la, mais c'est la sport. Waaw, dafa nekk instant yi dañoo war a defar retour, ñëwaat ci biir sport. Waaw, ndax ñu ngi si sport, yamuñu si làmb kese, ñu ngi si king boxing. Waaw, ñu ngi si MMA, te lépp te combat yi day bettee.
Te yooyu day laaj sport aussi.
Day laaj sport, moo tax ñu commencé waat. Waaw, pour amateur yi tamit xam ne Bou Siteu léegi commencé na. Waaw, ñoom bu ñu ma gisee may entraînement da ngay gis avancé day ñëw.
Avancé day gën a ñëw.
Day ñëw, day wax ne gars yi tàmbali naa nag.
Macha Allah. Bou Siteu, bala ñoo dugg ci li nga xamante ne moom moo di sa carrière, looloo dugal ci làmb ndoy yooyu yëpp mënut a ñàkk, ndax boofu daana tegee mbër, il fallait que nga laaj carrière bi ak lan moo ko influencé wala lan moo tax mu bëgg li nga xamante ne si moom moo di làmb. Mais démb ku ne gis na ni jàmbaar ñoo doon tëgg làmb bu mag ci diggante ki nga xam moom moo di Franc Eumeu Sène, nga gis Franc am ci kaw ndam ci kaw Eumeu Sène, rek nga gisee làmb démb ji rek.
Ndax mënta ñàkk.
Waaw, lamb ji li ma ko gisee rek muy lamb ji maanaam ni mu demee sax kenn yaakaaru ko woon. Waaw, ndax man génnoon naa bu wax sax wax Eumeu Sène ak xam nga. Waaw, Eumeu Sène boo xoolee ni mu bëreeg Sa Thiès combat yu mujj yi passé, ni mu bëreeg Tapha Tine, xam nga démb tey waroon na ñëw appliquer loolu.
Waaw.
Waaw, mais démb kenn xamul lu muy xeex Eumeu Sène, kenn xamul lu mu bëre démb daal.
Ay laaw daal la indi stade.
Waaw, ay laaw yoo xam te ne xam nga. Waaw, mel ni comme siikal dama jàpp nag loxo yi dafa chargé quoi.
Loxo yi dafa chargé.
Waaw, dafa chargé moo tax xam nga ni mu doon dóoree noonu, xam nga dóor yoo xam te ne nii xam nga comme ralentir buy ñëw Franc day esquiver affaire yi.
Moo tax ay laaw la. Nga ne dóori comme lan?
Comme ça ralentir buy ñëw rek, xam nga dóor ralentir bu naan nii, xam nga buy ñëw du yow doo ko seetaan, da ngay sëgg mu romb.
Da doon root doo ko fa xaar.
Waaw, démb daal ni mu bëree daal kenn xaarul woon ci moom lu mel noonu. Waaw, waa Pikine tamit kenn xaarul woon ci moom loolu. Ndax Eumeu Sène dafa waroon taxaw xeex ak Franc. Ni mu bëree Franc démb loolu nekkul woon bëre bi.
Comme li ñu waxante woon ci signature ba, taxaw dëggal seen bopp dóorante.
Waaw, dóorante. Ba pare Franc moo nekk adversaire boo xam te ne xam nga képp kuy bëre ak moom xam nga waaw di nga dégg ay wax yu ñaaw. Moom Franc moom bañu si loolu. Moom sport da koo jaral xam nga mu dugg sa biir wax la wax ju ñaaw boo xam te ne xam nga Eumeu Sène boo xoolee ni mu bëree da ngay xam ne kii xol bu metti lay bëree.
Xol bu jeex.
Ndax Franc xam nga ni mu ko doon défier ak wax yu ñaaw yi mu ko doon wax, te Eumeu Sène kilifa la ci làmb.
Dugg ci affaire religion ak affaire doo champion d'Afrique, affaire yooyu noonu.
Waaw, xam nga waaw kay gis nga dëgg la ak yeneen ak yeneen yoo xam bokkul si làmb quoi. Eumeu Sène daal gëm naa ne combat bi li ko gën a daan loolu si la bokk.
Loolu ci la bokk, macha allah.
Waaw.
En tout cas làmb la woon comme niñ koy waxee rek, Yàlla may na ki nga ndam, ki nga xam te ne moom moo di Franc, moom la may ndam.
Ndeysaan.
Voilà, di ñaanal Eumeu rek, moom tamit ndaanaan la, champion la, macha allah. Beneen yoon su amee combat Yàlla may ko ndam bu baax a baax. Di félicité bu baax a baax waa Jàmbaar Production. Bou Siteu, boo ñu doon ñëwal tuuti rek ci sa carrière, ñu tëxëñ ko rek, Bou Siteu lan moo tax mu bëgg làmb, lan moo tax mu duggoon ci li nga xam te ne si moom moo di làmb? Dafa am idole, dafa am kum ci doon roy, wala daf ko bëggoon naturellement?
Waaw, làmb nag ki tax ma bëgg ko nag muy Sakho Dior.
Sakka Dior, ndeysaan.
Waaw, Sakho Dior numéro 2 moom moo tax ma gën a dugg bëgg làmb, dugg si làmb xam nga. Waaw, tey jii mu ñëwee ba dugg si làmb tey Yàlla ak Sakho Dior numéro 2 la.
Dëgg la.
Waaw, nekkoon Géejawaay xam nga. Waaw, ma nekkoon seen garage fi ñuy dawale saret xam nga, doon nekk ak ñoom xam nga, daan ko topp Sakho Dior muuma mbapat yooyu noonu yëpp maa fekkee naa ko xam nga. Ma nekkoon xale bu ndaw tarbiwu làmb quoi. Waaw, ma dem nag ba amuru làmb dugg ma xam nga, Sakho Dior ma tarbiwu ci moom daal ba tey Yàlla def ma bëgg làmb.
Ndeysaan.
Waaw, moom mooy sama idole si làmb, mooy sama lépp, moom moo tax daal ma dugg si làmb quoi.
Moom moo nekk sa idole, moo tax nga dugg ci làmb.
Sakho Dior numéro 2 ñu ngi koy nuyu bu baax depuis France.
Macha allah, Sakka Dior moo taxoon nga dugg ci li nga xamante ne si moom moo di làmb. Bou Siteu, mun nañ ni su ma juumulee at bi bëre woo ci. Saison bi tëj na ba jeex, bëre woo ci.
Waaw, un an bëriwul si. Waaw,
Mu mel ni kon dañuy dégg des fois ci ay plateau nga ni doo gis ay publicité 500 000 wala ndàngam ak ndàngam di dugg ci li nga xam te moom moo di ay entraînement. Bou Siteu dafa bàyyi làmb topp li nga xam te ne moom moo di carrière publicité bi, maanaam influenceur beeg yooyu noonu, wala lan moo tax?
ndeysaan ndeysaan. Waaw, làmb nag su may wax dama naan bàyyi naa bàyyiwuma. Waaw, bàyyi naa bàyyiwuma ndax xam nga parce que li may am si kasa làmb yenn saa damay toog mu am benn contrat boo xam te ni xam nga maanaam li ñu lay jox sa avance làmb loolu lañ lay jox foofu avance lu ko supérieur.
Bàyyi nga bàyyiwoo. Liñ lay jox par publicité moo ëpp fuuf liñ lay jox avance su làmb.
Waaw, comme avance làmb rek xam nga làmb yenn saa yi nga bëre combat 2 millions ñu jox la avance 1 million. Xam nga yenn saa tamit nga dal ci benn marché boo xam te ne publicité contrat xam nga.
Benn 3 millions wala benn 2 millions 500.
Waaw, benn kii nga jël avance xam nga yooyu noonu day dem ba maanaam dootoo talati làmb. Tax yow làmb boo jëlee avance après coow li entraînement kërën kërën di yéeg din te fee da ngay jël avance te doo yéeg din, da ngay noos di lekk lu neex xam nga di def sa waaw di def chaque semaine nga dóor benn publicité une minute bu ndaw dem kaluwaat xaaraat une semaine nga jàppee ko noonu.
Toog tëdd jàpp sa njàmbur. Mais Bou Siteu, gisoo ni man dama gis ni loolu dafa yomb quoi, dafa yomb.
Tey jii da ngay dem ba dootoo xalaat làmb. Dafa neex yombul, dafa neex.
Bou Siteu, loolu dafa yomb. Mais la yow Bou Siteu da ngaa war a xam ne am na ñoo xam te ne tey buñ la bëggee di la topp, mais làmb moo tax Bou Siteu ñu bëgg la.
Waaw, làmb moo ba est-ce que xam nga ne man ñaari public laa am. Su may wax dama naan ñetti public laa am.
Ñaari public muy ban ak ban?
Man damaa am public boo xam te ne si làmb, am beneen public boo xam te ne ci jeunesse bi la, bokkul bokk.
Waaw. Bokkul.
Am beneen public boo xam te ne si côté king boxing. Man ñaari kii laa am public, ñetti public.
D'accord. Ñetti public
Waaw, man Bou Siteu li may gi man amu benn public kese de, man nekkul làmb kese moo tax ñu bëri bëgg. Xanaa xam man ñi ma bëgg ñëpp ñi si ëpp bëgguñu sax làmb, duñ suivre sax làmb.
duñ suivre làmb.
Waaw, te parce que lu ma ko may muy sama image xam nga ak xam nga Bou Siteu bu waxee mu neex réew mi kontaan àdduna TikTok ko. Waaw, tey ji loolu moo dem na ba xam nga lépp lu ma wax rek maanaam day fuyite. Loolu waral na borom entreprise yu mag yi xam nga di ma contacter démb rek ko si mel waa CAC.
Foofu dinaa ci ñëw, foofu dinaa ci ñëw, foofu dinaa ci ñëw.
Waa di nuyu waa CAC bu baax a baax a baax.
Dama bëgg comme wax nga ko léegi, da nga am public boo xam te ne làmb la, am public boo xam te ne dañu bëgg Bou Siteu naturellement pour ay waxinam ak affaire de comédie yi muy defa comprendre am Amour bi nga xamante ne si moom ngay jox sa public, macha Allah.
Waaw, ci jeunesse bi. Waaw, am beneen public boo xam te ne ci làmb ji lañ nekk. Ndeysaan
Mais da nga wax léegi lu am solo, bàyyi naa làmbu, bàyyiwuma làmbu.
Bàyyi ma, waaw.
Ça veut dire que tey jii gis nga Bou Siteu, gis na publicité boo xam te ne 3 millions la, gis làmb boo xam te ne 2 millions la, dafay bàyyi làmbu dem jël li nga xam moom moo di publicité bi. Noonu ngay def, n'est-ce pas?
Noonu laay def, incha Allah.
D'accord. Mais tey jii boo nee bàyyi naa làmbu, bàyyiwuma làmbu, tey jii ñu génn benn Baye Ndiaye wala tegal la benn 6 millions wala benn 5 millions, Bou Siteu day bëre wala day bàyyi?
Waaw. Waaw, instant bii nag fi sama niveau toll guddi yi moom si ay côté 6 millions ak yooyu noonu, sama niveau dafa dépassé kase yooyu. Guddi yi Bou Siteu 15 millions jàpp 20 millions.
Ah, ngay laaj.
Dégg ma la, ma damaa am ñetti public, man sama kase dépassé na yenn kase yi de.
Mais maa ngi ci public su làmb bi, man maa ngi ci làmb ji instant yi nii.
Waaw.
Nga ni instant yi dépassé nga ay 6 millions 5 millions,
Dépassé naa comme yi ngay wax noonu ne Baye Ndiaye bu la woon di la fay 5, waaw, 20 millions.
ay 15 millions Bou Siteu.
Guddi yi man su ma jógee damay tëj stade arène nationale, ndax man xam naa public bi nekk sama ginnaaw.
Dëgg la.
Nekkatuma xale bu ndaw, man ñaari ménagère laa am. Dama am ñaari ménagère.
Benn mbër ñaari ménageur.
Benn ménagère di nuyu si lamb ji, Zalba mooy suma ménagère, di ko nuyu bu baax si côté showbiz.
Publicité yi, kan mooy sa ménageur?
Waaw, ku si mel ni Mamar Business Attitude.
Eh waay Zamba, influenceur.
Waaw, seen influenceur Mamar, maa leen bëggee, koo xam te ni maanaam ménagère niveau la.
War na Yàlla, Bou Siteu bàyyi na làmb.
Waaw, xam nga noonu la demee nag, xam nga rek bokkul quoi. Maanaam bu ma amee contrat publicité, Mamar moo koy waxaale. Bu nekkee côté lamb, Zalba moo koy waxaale.
Zalba moo koy waxaale.
Waaw, loolu moo lay wan ni tey sama niveau dafa supérieur yenn niveau yi.
D'accord, dinañ ñëw ci côté làmb jeeg influenceurs yi. Léegi maa ngi ci làmb ji ba tey. Tey wax nga ko, Zalba moo nekk li nga xam moom moo di sa ménageur ci côté làmb ji, ci côté làmb jeeg affaire yooyu noonu, macha Allah.
Waaw, si côté showbiz, Mamar Business Attitude, seen influenceur.
Mais Bou Siteu, tey yow yaa ngi ni da nga bëgg 15 millions, 20 millions, te Bou Siteu man yow gis naa dañ lay proposer ay mbër, mais da nga naan mooy loolu.
Waaw, te parce que xam nga yenn mbër yi may proposé.
Mais yow kon yow kan nga bëgg ñu tëggal la ko pour fay la 15 millions wala 20 millions?
Waaw, instant yi moom
Yow dégg naa fi Caatu Yoof nga ni doo ko jël, Malick Niang nga ni doo jël.
non, man ñoom ñooñu moom maanaam ñooñu eggaguma catégorie boobu.
Léegi ban catégorie la Bou Siteu egg?
Catégorie bu ma egg muy catégorie ñoom Ada Fass.
Eh,
Ada Fass démb daje nañ, berki démb daje nañ CAC.
ku la joxoon avance Ada Fass nga lekk ko?
Ñu bëri ne ma Bou Siteu gëmal sa bopp nga liggéey un mois, Ada Fass ëppee wala dara, te loolu la gis rek nit ñi gis si image yi. Man dama yor benn image boo xam te ne Ada Fass, gis nga Ada Fass guddi yi niveau bu mu toll ak image bokkuñu sax niveau, bokkuñu sax maanaam image.
Daa Ada Fass.
Waaw, man dama seer, sama image dafa seer guddi yi.
Déedéet kay.
Ah
Mais yow Ada Fass la gën a seer la Bou Siteu, yow tamit nag nañ waxante dëgg, yaa gën a seer Ada Fass.
non, bokkuñu sax, wallaahi maa ko gën a seer, maa ko gën a seer fuuf.
Mais tey bu ñu taxawoon làmb Bou Siteu Ada Fass, taxawaloon làmb jooju Bou Siteu Ada Fass.
Waaw, buñ loolu làmb àdduna la. Loolu damay génn dem préparer ko laa la wax, comme ni ñuy préparer ñëw taxaw, du ma ëppalee dara si làmb. Bu dee bëre booyee man maa leen dàq bëre, maa leen ëpp fit si làmb.
Niveau.
Bu dee xeex
Mais yow gis nga Ada Fass li mu indi contour kii, gis nga ko, gis nga làmbam ji passé.
lu mu indi contre, mais làmb jooju da ngay xam ne Liss Ndiago ñëwul. Ku xam Liss Ndiago dëgg da ngay xam ne combat Ada Fass Liss Ndiago, Liss Ndiago ñëwul. Ada Fass nag dañ koy encouragé di ko féliciter ndax ndam-ndam la, mais ku xam Liss Ndiago dëgg, Liss Ndiago muy bëreeg Zos, Liss Ndiago bu ànd ak conscience tranquille, da ngay xam ne Liss Ndiago ñëwul. Dégg man la, man booyee bokkuma sax ñoom niveau, booyee dama leen a raw si lu bëri. Dégg man la, man dama am ñetti public.
Mais xanaa ci côté public, non, ci côté public d'accord naa, peut-être mën nga fa raw Ada Fass, mais ci làmb nii doole ji Ada Fass yor nii,
Waaye yow ban doole? Doole boo xam ne Ada Fass mus ñu dalante, est-ce que xam nga Ada Fass bu ñu musoon roofo, mus nga ñu gis maa moom ñu dalante roofoo.
Non.
Bu ñu roofoo woon nga gis lu doy waar, ma def ko lu garaaw.
Mais est-ce que yow nee nga sa niveau dafa dépassé Ada Fass, est-ce que moom tamit niveau am dépassé la? Parce que Ada Fass guddi yi ay roi des arènes lay wax, ay Modou Lo lay wax ni moom la bëgg a bëreel.
Non, niveau bi dépassé wu ma. Mais gis nga Ada Fass na bëre ay morom, gis nga làmb ji, xam nga la mooy rey làmb, maanaam nga gis benn booy boo xam te ne xale la war a bëre ay morom, nga jékki-jékki tëbal ko jox ko Modou Lo.
Ah, sote ko.
Tey jii Modou Lo bu jëlee Ada Fass, mbëri ndaw yi nekk parcelle yëpp dañuy mere Modou Lo, te parce que Ada Fass dafa war a bëre ñoom Petit Lo, bëre xale yooyu noonu. Tey jii Modou Lo bu ñëwee rek jël Ada Fass, loolu mooy kon mbëru parcelle yi jaratul ñuy rey seen bopp. Te parcelle dafa am ay talent yu fa nekk yoo xam te nii xam nga Ada Fass yóbbulu leen dara. Modou Lo guddi yi bu jëlee Ada Fass, kon booy yi nekk ak ay Petit Lo yëpp nañ pare si làmb. Ada Fass dafa war a bëre ay ñoom Petit Lo, bëre ay Bou Siteu, ay Ñang Baalo, ay Talfa, ba pare soog a ñëw nag yegg si roi des arènes.
D'accord.
Mais boo bëggee léegi làmb, maanaam ñi léegi yenn chroniqueurs yi xanaa su may wax sax ñoom ñoo yàq làmb, ndax dañuy gis benn Ada Fass daan Liss Ndiago rek ñu xëy rek taal seen live.
Chroniqueur yi.
Eh Modou Lo yàgg Ada Fass. Mais pourquoi ñuy wax loolu?
Combat la.
Gis nga influenceur da nga war a wax loo xam te ne lu amateur yi di dégg.
Dëgg la.
Mais boo jékkee-jékki gis benn xale bu ndaw daan rek, nga xëy suba rek nga bëgg ko yóbbu ci koo xam te nii dama am ay raq yoo xam te ne war na bëre ak ñoom.
Ba ko yóbbu ci VIP yi.
Làmb noonu la.
Kon daal yow, su ma la dégg tey, sa jàngat mooy Ada Fass warul mën a tëb tëb daw ci dal ci roi des arènes, ñoom Petit Lo fii, ñeneen ak ñeneen ak ak Bou Siteu war na jaar si yéen ba pare.
Waaw. Ñun la war a bëre ndax ñun la tolloon niveau. Waaw, mais nañ bàyyi gis benn booy bëre benn combat kii rek, nga bëgg a ñëw rek bëgg ko yóbbu si royal. Kon ñun mbëri ndaw jarul ñuy rayante.
D'accord. Est-ce que du Est-ce que du booy yi ñoo fa yóbbu seen bopp nag?
Booy yi nañ bëre ak seen morom. Waaw, booy
Parce que tey jii ñoom ñooy daan laaj ne ah, daan naa diw, tey dama bëgg a dem jaali Balla Gaye wala dama bëgg Boy Niang, dama bëgg a Eumeu Sène.
Ada Fass kan la daan ñu jox ko Lac de Guiers? Zos.
Zos.
Zos la daan ñu te pourquoi ñu koy jox Lac de Guiers? Tey jii gis nga ba mu duggee sa Lac de Guiers, dem na wala demul?
Non.
Maanaam eggaguñ niveau boobu. Dëgg la, am nañ bëre bi, mais seen kattan tolloogul foofu.
Dëgg la.
Waaw, maanaam na booy yi bëre, nañ prouvé.
Nañ bëree seen biir.
Ada Fass Normalement war na bëre. Te tey jii nii Papa Sow ñaata combat la bëre? Papa Sow, soo xalaatee, Papa Sow bëre na ay 26 combats. Papa Sow 26 victoire la am. Tey jii xoolal Papa Sow nombre de combat yi mu bëre. Te tey ana mu musul bëre combat royal.
Déedéet.
Ama Baldé moo ko daan. Tey jii la moo tax Ada Fass warul mën a bëre nombre de combat yi Papa Sow bëre?
Surtout.
Waaw, bëre sax lu mat 15 combat nga bëgg ko yóbbu si combat royal.
Dama dalal barki démb coach Moussa, mu ne ma su dee ci cadre làmb rek lañ ko teg, loolu du combat. Su dee nag cadre showbiz wala business, loolu mën nañ ni combat la. Parce que tey jii ay Ada Fass ak ñeneen ak ñeneen waruñoo tëb tëb rek dem dal ci ki nga xam moom moo di roi des arènes wala comme li nga wax noonu, am na ñeneen ak ñeneen ñu war a jaar, ay Petit Lo fi, ñeneen ak ñeneen, maanaam niveau par niveau comme ni nga koy waxee, ba keroog ñuy egg fi nga xamante ne si moom moo di si roi des arènes. Kon daal su ma la déggatee yow sa jàngat, yow dàq nga làmb jooju, àndoo ci, da nga war a def étape par étape.
Ada Fass maanaam bu soo xoolee génnul ci Lac de Guiers, kon dèjà Modou Lo sax waru ko jël. Ndax boo xoolee bañ demee fële sax Abidjan, Modou Lo mu ngi ko koy wax. Na ko boo daanee Lac de Guiers ma jël la. Te tey jii daanul. Danañ leen ni kon eggagul niveau boobu.
D'accord.
Te tey jii Modou Lo dafa bëre ak Lac de Guiers ñaari yoon.
Macha Allah, loolu làmb la. Bou Siteu, dégg ngeen ko, moom décortiqué na li nga xamante ne si moom moo di mbër yi, macha Allah. Mais Bour, wax nga ko léegi, génn nañ ci côté làmb, ñu ngi ci côté influenceur. Parce que Bou Siteu léegi nee na kii dafa mel ni léegi influenceur yi jël nañ ko.
Influenceur la, maay influenceur jeunesse bi.
Macha Allah. Mais Bou Siteu, lan moo la dugal ci li nga xamante ne moom moo di wàllu influenceur? Parce que da nga toog gis ni vidéo yi ngay def, gars yaa ngi koy cons, ñu ngi koy challenge, comprendre nga, loo génne mu nekk une gars yi di ko challenge, di ko vidéo, di ko partager. Lan moo la dugal carrément ci li nga xamante ne si nga toog sentir que ni ah, tey mag moom war naa war a mën a dugg ci wàllum influenceur, parce que gis naa ni gars yaa ngi may contacter, publicité yaa ngi ñëw, contrat yaa ngi ñëw? Lan moo la gën a inspiré nga dugg ci li nga xam moom moo di influenceur bi?
Waaw, influenceur bi nag, lu tax li ma si gën a inspiré rek muy maanaam jeunesse bi.
Jeunesse bi.
Waaw, jeunesse bi, ndax jeunesse fii tey ku fi nekk influenceur, jeunesse bi la ko def.
Surtout.
Bu la jeunesse bi seetaan nuy aimé wuñ la, mënoo fee nekk influenceur.
Dëgg la.
Tey jii bu ma dugalee sama compte TikTok léegi damay egg 1 million de vues. Te 1 million de vues du ay caaxaan.
Dëgg la.
1 million personne.
Bu lay suivre.
Yëpp di la fii. Waaw, xam nga tey jii loolu nekk na loo xam te ne xam nga, waaw, loolu niveau la. Tey jii sama influenceur jeunesse bi ma ko def. Waaw, ndax bu Siteu bu waxee waxal jeunesse bi. Yenn saa yi ma sensibiliser, yenn saa yi ma wax benn affaire bu reetaan lu sax, fekk ne loolu jeunesse bi ñu ngi siy jàngat. Waaw, tey jii jeunesse bi, tey jeunesse bi gëm naa ne niveau bu ñu toll tey jii Bou Siteu.
Niveau bu Bou Siteu toll daal, jeunesse bee ko def.
Ñoo fa yóbbu.
Macha Allah.
Moo tax tey Bou Siteu léegi nekk influenceur. Nekk koo xam te ne xam nga marque yi, publicité yi, man fii ñaata contrat laa fi.
Ban publicité nga njëkk a signé pour def ak moom liggéey ci li nga xamante ne moom moo di sa cadre influenceur?
Contrat mooy daaw waa Dakar Dem Dikk.
Dakar Dem Dikk.
Mooy biis yi nga fi gis rek, biis yi ba mu fi wàccee, biis yi man maa ko publicité.
Yaa ko publicité.
Waaw, man maa wax âge handicapé yi, xam nga handicapé yi biis yi nii am nañ fa âge boo xam bu ñu fa duggee am nañ fa place.
Dëgg la.
Ak paa yi nga xam te ne dañoo xam nga paa yeeg maire yi. Paa yeeg maire yi fi mu toll nii, biis yi ngay gis ni Dakar Dem Dikk yi, paa bu dugg am nga fa place.
Macha Allah.
Tey jii loolu lañ ma joxoon, ñu ne ma Bou Siteu yow la jeunesse bi di déglu. Ku su mel ne directeur Ousmane Sylla nekkoon fa Dakar Dem Dikk, essence sax nekkatu fa. Directeur bi si boppam moo woote. Ne woo leen Bou Siteu, bii si fii wàcc réew mi, Bou Siteu lañ soxla publicité.
Macha Allah.
Moo si defee publicité tey jeunesse bi ñëpp daanañ fa fayee Wave. Xaw ma ba léegi muy dox, yooyu yëpp maa ko jàllale publicité. Ñu ne déetawaay As Ndaw Ndukumaan woowaat ma.
Waaw.
Waaw, mooy Cobra.
Cobra.
Boisson Cobra, As Ndaw Ndukumaan mooy groupe Ndukumaan rek. Ñëw xam nga ma kiiwal leen seen boisson, ñu defal ma contrat 3 mois.
Macha Allah.
Xam nga mu nekk ay centaine de millions lañ ma si fay. Pour wane ne man sama image du image.
Sa niveau macha Allah dépassé na lii lépp.
Dépassé yenn niveau yi.
Macha Allah. Bou Siteu, naka ngay dundee ak xale yu jigéen yi? Parce que temps yi da ngaa xew, macha Allah. Ah, léeg-léeg ñun la waaw Bou Siteu wala ñu message la, affaire yooyu noonu, sa relation ak xale yu jigéen yi.
Waaw.
Naka nga koy dundee?
Maa xale jigéen ñi rek, muy maanaam jigéen ñi tamit ci jeunesse bi lañ bokk.
Waaw.
Tey jii man li may neex, li may def dafa neex jeunesse bi. Neex xale yi jigéen ñi. Waaw, xale yi jigéen ñi maanaam am na ñoo xam ne maanaam sama émission rek la ñuy xaar. Ñoom émission bu ma dugal day fët fët mu yéeg.
Émission la ñuy Waaw.
Ndax nit ñi dañuy xaar bu
Bou Siteu, bala ñoo tëj li nga xam te ne moom moo di émission bi, gis nañ sa tooma, voilà, ki nga xam ne moom nga tuddee sa bopp.
Ndeysaan.
Muy premier ministre daat ni léegi képp koo xam te ne influenceur nga, maanaam nekk ci réseau yi di def ay publicité, waa kay, ak di def loo xamante ne day génne xaalis daal, da ngay fay.
Waaw.
Maanaam léegi yéen influenceurs yi, yéen Bou Siteu, sa tooma nee na léegi képp koo xam te ne yaa ngi def publicité ci réseau yi da ngay fay.
Ndeysaan.
Bi nga déggee loolu?
Waaw, bi ma ko déggee nag mu nekk loo xam te ne xam nga maanaam luy doxal réew mi la. Te parce que ñun dañoo war di def si état bi. Ñun dañoo war di génnee maanaam di def si état bi, di fay impôt. Waaw, ndax tey jii loolu Ousmane Sonko bu ko waxee loolu tey jii ñun influenceurs yi ñun ñëpp si kontaan.
Ngeen Mais am na ñu ci mer de.
Man ba ma ko déggee dama si kontaan.
Non non, Bou Siteu, am na ñoo xam ne d'accord uñ ci de, parce que gis naa ay influenceurs yu génn ni ndax ñoom li ñuy def nii, donte dëkk bi moo dëgër, liggéey amul, comprendre nga, moo tax ñuy rey seen bopp ci réseau yi pour am lu ñu yóbbul seen ay njaboot.
Non non, loolu waaw.
Kon tey buñ nee influenceurs yi dañuy fay, loolu dina yéeme.
Waaw, mais nag waaw, mais loolu dëgg la, ñun dañoo war di fay te parce que yow moom mun yow benn entreprise munu laa woo def ak yow benn contrat te yow nga ne yow contrat bi da ngay jël ak mais yow il faut que nga def si état bi di fay impôt. Tey jii loolu dinañu yombalal lu bëri.
Kon yow d'accord.
Waaw, dinañu yombalal lu bëri ndax ñun
Kon daal yow li président wax, li ministre wax, premier ministre wax, ànd nga ci
lu maanaam gis nga premier ministre lépp lu mu wax rek ñun ànd nañ ci.
ba ci fédération bi waaj a ñëwaat.
Maanaam lépp lu mu wax fédération bi mu bëgg sax ñun ñi nga xam ñun ay mbër lañ soxla nañ fédération ñëwaat ci làmb.
Bou Siteu, yow bul am xaalis rek foog ni ñëpp mën nañoo fay impôt. Yow tamit yow am nga xaalis, macha allah, bu la neexee fay impôt.
Mais dëgg la, am naa xaalis, am naa oto, mais tamit premier ministre lu mu wax dañ ko war di jëfee. Gis nga Ousmane Sonko lépp lu mu wax ñun bëgg nañ. Yenn saa nag di nga gis kulunaa yi ñëw di manipuler ñun ñi, te ñun kulunaa yi ñun kenn mënuñoo manipuler. Hey, ñun ay influenceur lañ. Li Ousmane Sonko wax ñun loolu ñu ngi ko doon xaar ci biir état bi. Ousmane Sonko day liggéey tey jii, xoolal oto yi âgé 10 ans yoo xam te ni Europe, ñu nekk Europe tey jii nii ay moodu moodu lañ.
Waaw, ñi nekk Europe, waaw, ñi nga xam te ne ay moodu moodu lañ bëggoon a indi ay oto di ko jaay, yombalal na leen ko.
Tey jii loolu moodu moodu yëpp tey ñu ngi doon xaar loolu, tey moodu moodu ñu ngi doon xaar loolu jamonoy Macky Sall te tey amul. Tey jii nag réew Sonko tey dem ba yombalal ñi nga xam te ni kawmaane léegi dugal oto yi 10 ans yooyu dafa yomb. Tey jii waa Sila Auto Sel, Sila Auto Sel ñëpp xam nañ ne entreprise bu mag la, ñu ngi Amérique di jënd ay oto yoo xam Amérique lañ koy jëndee, di ko jëndee Canada. Tey jii ñoom ñëpp tey dañ maa woo félicité ma ne ma Bou Siteu tey sa turandoo bi li mu wax ñun waa Sila Auto Sel kontaan nañ si, ndax ñun bëggoon nañ di dugal yenn oto yi mais dafa kii woon.
Macha allah. Kontaan nañ ci.
Tey jii Ousmane Sonko lépp la yombale, yombal na lépp,
Macha allah. Kon daal yow d'accord nga ci, kontaan nga ci li nga xamante ne moom la premier ministre bi wax.
kontaan naa ci lépp wallaahi lu mu wax noonu la.
Ah, macha allah.
Yee Ousmane Sonko fu mu teg loxoom baax na. Di nuyu Khoureychi Thiam bu baax a baax, suma papa, suma lépp ndeysaan.
Niveau la. Kontaan nañ Bou Siteu, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internetu Albourakh TV.
Waaw, di nuyu Albourakh, di nuyu Baye Ndiaye, di wax ne Baye Ndiaye il faut que ñu féliciter ko ndax parce que boo xoolee combat yi fi neex, maanaam jeunesse bi liñ namoon ci ay combat tey jii Liss Ndiago Ada Fass, xoolal tey jii combat boobu ni ko gars yi daan xaaree.
19 20.
Balla Gaye 2 Siteu tey jii anam yooyu yëpp jeex na. Kon tey Albourakh dañ ko war a féliciter Baye Ndiaye, di ko wax ne dañ na ci ay coono yu métti. Baye Ndiaye face à face, Baye Ndiaye encaissé na ay coups ci face à face te tey lépp bëggoon ndeysaan affaire bi réussir. Moo tax Baye Ndiaye sénégalais yi dañ ko war a féliciter te jeunesse bi ñëpp kontaan nañ ci moom. Maanaam jeunesse bi dañoo mandi combat fu mu toll nii combat boo déggaat mu taxaw nit ñi dañoo doyal ci combat royal yu neex te yëpp Baye Ndiaye tëgg na ko.
Dañoo màndi ci combat.
Kon Baye Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Man mii
Boo déggee ñu naan day pause nag, bu posé arrêté la am moom fu mbëri jëm.
waaw, c'est que maanaam soo déggee mbër yi ndax fa ay ñoom Fallou Ndiaye ñoom maa leen dégg ñu pause. Gis nga lamb yi tey jii boobu ba léegi déggoo benn combat bu taxaw. Lu waral loolu muy maanaam fédération du Sénégal kii bi, fédération du Sénégal bi moom la nit ñi di déglu te tey loolu lu baax la ci lamb.
Déedéet, déedéet.
Tey jii fédération bi gars yi di da daan ragal yaakaar ne jamonoy Alioune Sarr fédération bi fi nekkoon, gars yi dañoo war a xam ne réew mi réewu Ousmane Sonko la, du réewu Macky.
Mais est-ce que am na ñu, est-ce que arrangé na leen? Est-ce que arrangé na leen?
Ah, arrangé nañu koy mais bokkul. Ousmane Sonko dafa yërëm jeunesse bi, dafa pare pour jàppale làmb. Khoureychi Thiam nekk koo xam te ne tey jii soxla nañ ko ministre des sports. Tey jii Khoureychi Thiam niveau ministre des sports la, mun na nekk ministre des sports, nekk maire de Dakar te parce que am na niveau bi. Khoureychi Thiam kenn dootu ko présenté ci réew mi, koo xam te ni NBA la jaar, nekk basketteur international. Di nuyu ku si mel ni Ahmed Serif, Ahmed Serif bu Khoureychi Thiam, di ko nuyu bu baax, di nuyu Babs EBR digital.
Macha allah.
Koo xam te ni moom mooy def shooting niveau yi, mooy gis nga sama shooting yi may def yëpp.
Shooting yi. Non, temps yi moom niveau nga rek, macha Allah.
Shooting yi rafet Ku si mel ni Babs EBR digital mooy def shooting yi, borom Tëngéej.
Niveau bi moom yéeg na rek.
Di ko nuyu, nekk grand boo xam te ne ku am ambition la. Koo xam te ni maanaam liggéeykat la. Waaw, kooku moom ñu maam moom daal ñoo ànd si lépp. Koo xam te ne ku may taxaw ci lépp la.
Macha Allah.
Di nuyu Saliou Global Business.
Business Saliou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar.
Koo xam te ne tey jii Xam nga. Waaw, guddi yi amul benn directeur mooy toog nga xooy ma ñetti bët.
Déedéet.
Xooy ñetti bët moo xooy la ñetti bët.
Waaw, ci Saliou moom laay ñëw. Saliou, maa ngi nii.
Di ko nuyu bu baax.
Bou Siteu, Saliou ne ko maa ngi nii, simple laa yor. Ne ko mu ñëw ci Fafa.
Aj niveau am.
Waaw kay, na aj sama niveau.
Bëgg naa nga aj niveau am. Yow maag yoo xamante ne te di nga ko def.
Incha Allah, Saliou da koy def.
bëgg naa nga jox ma téléphone niveau.
Saliou dina ko def incha Allah, ndax moom borom baax la, macha Allah.
Baax la, ndeysaan.
Mu ne naa la moom lañ tuddee Serigne Saliou, macha Allah, te kuñ tuddee Serigne Saliou ku ne, macha Allah, ku baax ngay doon, macha Allah.
Nord Foire la nekk.
Nord Foire la nekk, te ay téléphone am dafa niveau, comme ni nga koy waxee, macha Allah.
mooy Jazz électronique. Saliou Global Business.
Bi kontaan nañ bu baax a baax, Bou Siteu, ci dalal bi nga xamante ni si ni nangul nga ñu ko, ndax nee naa la dañ la woo rek, wax dëgg fa neex Yàlla, ku ne xam na ni temps amul, te yow fi ne nii xam nga ni da nga cher niveau nga, mais kontaan nañ bu baax a baax, macha Allah. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñooy sama cadreur yi ñaaw yi, comme ni nga ko waxee.
Ñu lay bëggee bu wér a wér.
Macha Allah, nee naa la su image yi rafetee rek ñoom la, macha Allah, mais bu son yi baaxee ñoom la. Nuyu naa leen bu baax a baax, sama niveau yi, ñii ñooy samay niveau. Man ñii laa bëgg, ñooy samay niveau. Di nuyu ki nga xamante ne si moom moo di Xalin, mooy sunu chauffeur bi, macha Allah. Waaw, mu doon ku baax noonu, ndaanaan loo xamante ne si oyof ba bëgg a dee. Nee naa boo foo ko woo rek day jug bàyyi yëpp. Ñu ngi koy kontaanee baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ne si ñoom ñoo may sponsorisé saa su nekk, macha Allah. Nee naa la t-shirt bi ma sol tey, nee naa la grand sëriñ moo fi jaar, borom yëmbal. Nee naa la mooy solal ñi nga xamante ne moom moo di képp koo xamante ne mbër nga rek nekk foofu ca yëmbal, moo xam ñi nga xam ñoom Diop de, xam nga li ma la wax, ak mbëri yëmbal yëpp da leen di solal, ah macha Allah, di solal influenceurs yi, di solal képp koo xamante ne si ndaanaan nga. Xale la, mu ngi foofu ci yëmbal di jaay ay t-shirt, di jaay ay ensemble yu rafet. Bou Siteu dina ñëw, nee na dina ñëw, il fallait que nga jox ko ci bagage yi parce que moom niveau la ak sama cadreur yi ñëpp. Mais tamit di nga nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Parisien Choose, ñoom ñoo may jox ay dàll, macha Allah. Gis nga dàll yu rafet, dàll yu nice, ay dàll yu niveau lañ may jox. Parisien Choose ñu ngi nekk parcelle fi nga xam moom moo di unité 13. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax maa ngi ñëw dugal ñoom ñëpp seen ay numéro, incha Allah. Képp ku bëgg ci t-shirt yu rafet yi rek ak dàll yi rek, da ngay dem seeti ñooñu ma fi tudd, ndax nee naa la ñoo xew jamono ji te ñoo tee réew mi. Nuyu ñëpp, jaajëfal ñëpp, di joxaat ñëpp rendez-vous ci yeneen entretien Célébrité Sport. Merci beaucoup.